Mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, kon ñu ngi fii tey ci buntu palais de justice bu Dakar. Tey lu fay xew nag, ñu xam ne mooy confrontation ci kanamu doyen des juges entre Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye. Adji Sarr mi nga xam ne ni mooy tuumaal Ousmane Sonko ne dafa yegg ci ko, menacé ko de mort. Kon tey mu war a jàkkaarloog Ndeye Khady Ndiaye di patronu Sweet Beauté. Ñu ngi ci biir. Adji Sarr yegg si na fi ay booru 11h, am benn bain de foule. Amoon na benn manifestation à sa faveur bi nga xam ne ni improvisé woon nañ ko fii ci wetu tribunal bi. Mu ñëw saafonteeg ay ñoñam, ànd ak avocat am ak sécurité am, daal di dugg ci biir ay booru 11h. Gisuñu nag Ndeye Khady Ndiaye, waaye lu ñu seetlu si ci buntu tribunal bi mooy ñaari mobilisation, mooy mobilisation du côté du camp de Adji Sarr ak du côté du camp de Ousmane Sonko. Mu am fi aussi ay jàmmaarloog, ay xuloo ki weccante kaddu yi nga xam ne ni ay kaddu ñagas la. Mais luñ ci mënti jàpp ci biir, doyen des juges mu ngi nekk di déglu en même temps Adji Sarr ak patronne Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye.
Nañu jàppale xale bi daal, loolu laa leen wax. Jàppale doomu jàmbur ji. Ku mu doonoon sa doom doo ko seetaan. Ku Adji Sarr doonoon sa doom doo ko seetaan. Waaw, réew mi nag dañuy wax ne nañu am pitié. On s'apitoie sur le sort des uns et des autres. Ana pitié bi? Ana empathie bi? Ku mu doonoon sa doom doo doxale nii. Dañuy wax rek, dañuy wax rek, nañu wax, parce que ñamu fëgg seen kër ne nañ ko jàppale bari nañu, dañoo daw. Nit ñi nag dañuy ñëw di woote yërmande, di woote diine gi, mais bu yërmande dawal ko jotee, kenn du taxaw. Ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem.
Lan la teg sur la table pour mën a ñu mën a?
Waa, ña nga ca biir table ba, ña nga ca biir table ba. Na procès bi ñëw, mu teg ko juge bi, ñëpp jàkkaarloo. Xanaa nag ñu ne nañ leen procès, ñu àtte ñu, ñun ñu jeex. Dëkk bi ñu ku nekk doxi say soxla. Xanaa nag ku nekkaa leen ñu procès, ñëpp dégg ñu, coow li jeex. Loolu nag kenn laaj, kenn waxu fi kenn dara. Nañu procès rek, lépp jeex. Man du ma médecin.
Ah, mais loolu preuve la, preuve scientifique la quand même.
Ma ne xam nga ñoom ñi ngi ci biir, ñoom ñi ngi ci biir, bàyyi leen ba ñu génn.
Mais ok, Gabriel, yaa ngi soutenir Adji Sarr, te y a pas mal de femmes yoo xam ne ñu ngi fi au Sénégal, dañ leen violé, dañ leen malmené, jaay leen doole, mais mosuñu la gis nga porter seen combat. Nga jël combat bii di combat wu Adji Sarr, du ma ne combat sax, dugg ci Adji Sarr. Bon, am na ñu naan xëy na da nga ci bëgg dara moo tax nga dugg ci, laxasoo ci ba mu dëgër, tee ko ba mu dëgër, nga def ko sa yëf. Pendant ce temps, d'autres filles sont en train de souffrir au Sénégal, partout dans le Sénégal, te mosuñu la gis nga wax ci. Lu tax loolu?
Dégg ma wax, waxaatal ma dégg.
Y a pas mal de
Man je vais déglu ma, attends, attends, tribunal bi ma fi mujjee dugg, déglu ma, bu ma yëngal de. Tribunal ba may mujjee dugg tribunal, déglu ma, ba may mujjee dugg tribunal, ba may mujjee dugg tribunal, Souleymane Ciss moo ma indi tribunal. Souleymane Ciss ba ma indee tribunal, dafa takk jabar ta teg ko fee. Xolal, maa dugg tribunal def lan teg moom, dafa takk xale doomu jàmbur, toroxal ko. Dégg nga de, ma taxaw si, kenn taxawu ci. Loolu ma mujjee indi tribunal.
Mais nu nga gisee, maanaam nu ñu, maanaam taxawaay bi ñu gis ci Lu ñu gis ci Adji Sarr, li ñu ciy def, maanaam risque yi ñu ciy jël, engagement yi ñu ciy
Yéen bu leen ma sonal. Ñàkk ngeen jom trop. Bu leen complot yéen, yéen complot wu leen sax, complot wu leen sax ngeen daanu. Asuma la bu ngeen complot woon, dañ leen a complot wul, ngeen daanul seen bopp. Bu ngeen complot woon du ngeen daanu. La ngeen fay wuti? Ku leen gunge, ku leen yóbbu? Ah, ñàkk ngeen jom ah.
Yàlla rek a xam.
Dem demaat, dem demaat, dem demaat moo fa am, dem demaat moo fa am. Kenn gungewul kenn, kenn yóbbuwul kenn. Dimbal leen ñu. Bàkkaar ba fa demoon loo lan luy ndayu bàyyi sa ñaari jabar dem Sweet Beauté. Adji Sarr dafa mën a faj. Dimbal leen ñu. Ragal Yàlla mooy ñàkk a teg sa tànk Sweet Beauté. Loolu mooy ragal Yàlla dëgg. Nañu njëkkee foofu. Ku ragal Yàlla doo teg sa tànk Sweet Beauté. Dimbal leen ñu.
Voilà, mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee.
Chaque jour am na ku bees ku dem Sweet Beauté, chaque jour am ku bees. Dañuy xëy rek di tànqal nit ñi, ah.
Ñii bu fi nekk di leen tontu.
Non, ñii dañoo yabaate.
Bu fi nekk di leen tontu.
Dañoo yabaate.
Bàyyi leen.
Léegi man ñii laa bëgg a waxal. Modou, ñun sequñu ak Adji Sarr dara, ñun Macky Sall lañ seqal dara. Bu leen wax waxi Adji Sarr. Yéen, Adji Sarr du ci dara, ñii ànd ak Adji Sarr duñ ci dara. Ñun Macky Sall moo suñu problème. Macky Sall moo bëgg a yàq réew mi. Ngeen dikk taxaw di lijjanti ay ñoom Adji Sarr yu ma xamul. Yéen Macky Sall ngeen war a waxal, bu leen waxal ay El Hadj Diouf, bu leen waxal ay Mamour Diallo. Président Macky Sall moo bëgg a taal Sénégal. Ngeen dikk taxaw bi di wax ñoom ay Adji Sarr yu ma xamul. Ah, ñun Macky Sall la ñuy wax, korom comploteur, président comploteur mooy Macky Sall. Ngeen dikk taxaw di wax ay Adji Sarr yu ma xamul. Adji Sarr du ngeen seq ak moom. Bàyyi leen Adji Sarr mu def lu ko neex, moom amul problème. Ñun problème bi ñu am Sénégal tam si kilifa yëpp xam ko mooy Macky Sall moo bëgg a yàq Sénégal. Adji Sarr du dara. Adji Sarr xale bu ndaw la buñ manipuler.
Ay Mamour Diallo lu la defal na ko Macky Sall. 94 milliards topp nañ ko, ñu wax ne la ay Adji Sarr, Adji Sarr du ci dara. Macky Sall moo bëgg a taal Sénégal te Sëñ Mountakha wax naa yow guddi, wax naa yow bëccëg. Fi ngay mujj nag ci torox ngay mujj yow Macky Sall. Président Macky Sall, fi ngay mujj ci torox ngay mujj, ndax fi nga bëgg Sénégal yóbbu Sénégal, Sénégal jiwu la ko. Sénégal jox nañ la lu ne. Kilifa yaa ngi toog di liggéey seen liggéey, ñi di jaamu Yàlla, ñi di liggéey. Sénégal yi am ay problème, hôpital yi am problème, nga bàyyi.